Déedéet, Ousmane Sonko, c'est un citoyen
Bi nga déggante kilifa gi, waxee woon ci loolu.
Jamais de la vie. Kilifa gi la ma jaale mooy sa waajur.
Yow xamoo ci biir loo xamante ne ñu ngi koy yëngal jamono ji jëm ci isolé ko.
Dégg la wax de. Amul lenn. Amul lenn lu ma ci xam. Ba ma wooyee daal, nee na président Assemblée nationale moo ko wax ne ko sama waajur jigéen dafa gaañu. Mu di ma woo parce que xam na sama waajur jigéen, ndax ba mu daa ñëw kër ga, sama yaay daa ko toppatoo. Bi yaayam gaañoo, dama dem fanaani Fatick 2 fan, parce que xam naa ko démb te doog a ñëw. Waaye 11 at xeex naa ko Macky Sall, te dama koy continuer xeex ba nguuram daanu.
Kenn déggu la ci troisième candidature.
Troisième candidat, yoon da ko tere, article 27, wax naa ko, te bu nee jarul dinaa ko wax.
Te pourtant looloo taxoon waa F24 woote. Nga ni doo dem.
Déggoo li ma wax de. Déggoo man bi may xeex.
Cheikh Abdou, loolu tamit noo ko mën a firee?
Man bi may xeex troisième mandat, F24 amul. Fi Assemblée nationale bi 2017 laa tàmbali xeex troisième mandat. 2019 ñëw, ma tàmbali xeex troisième mandat. Ma ne ko fii nga mën a yem, gasi doy na. Fi ma koy wax fii seen kanam, jël ngeen ko yéen tamit. Pourquoi yi nga xam
Waaye ba tey dafa bokkut ak fi fi ñu toll ci contexte bi nii.
Dama ni non, xam Nga xeex.
Nii est-ce que nii est-ce que dégg
Man mënuma xeex maanaam benn xeex 2017 tàmbali ko, 2019 ma continué ko, 2023 wala 2023 24 ñëw may deltu ginnaaw. Man benn gëm-gëm laa am: Macky Sall amul sañ-sañ def troisième mandat, article 27 moo ko tere. Mais képp koo xamante ne yoon daan na la tamit, amoo sañ-sañu nekk candidat, L29 L30 moo ko tere. Bu fekkente ni man mii di wax ak yow dem naa posé candidat en tant que sopput ak doomu daaru jot na article 28 bu nee ma moom si nga sukkandiku munoo nekk candidat, damay respecté yoon.
Léegi dialogue bee ngay dem pour waxtaane lan kon fi?
Damay dem dialogue bi pour waxtaane intérêt réew mi benn.
Lan mooy intérêt réew mi?
Sëriñ si nga xamante ni kilifa diine yi ñu génne woon ci constitution bi, nga xamante léegi boo nekk kilifa diine jàngoo français doo mën nekk candidat, dama bëgg mu day. Ndax loolu Injuste la, waaw.
Loolu pour yow la. Loolu pour yow la.
Injuste la, waaw. Ndax constitution warut a xàjjale te am réew du caayin que ne kii dafa war a jàng làkkub jàmbur, kii askan wóolu ko, ñu ne ko yow mi nga xam askan da laa wóolu doo nekk candidat. Loolu injuste la. Modification code pénal ak code pénal bi nga xam bi ma nekkee ci kaso bi defoon naa ko muy sama combat ak sama yóbbante, war naa koo wax fan la toll, parce que projet de loi bi yóbbu nañ ko pour ñu def limitation longue dotation, def ko 5 ans. Dinaa ko wax ensemble, dinaa ko wax ci dialogue bi. L29 et 30 boobu noonu war nañ ko xoolaat. Fichier bi war nañ ko xoolaat. Mbirum pétrole bi ci gaz bi war nañ ko xoolaat ak dundu gu seer gi. Lii bokk na ci li nga xamante ni ay points la yoo xam ne dama ci waxtaan ak waa kuréel gi ak ay experts yoo xamante ni ñu ngi ci liggéey ba bis bu ñu yónnee suñu lettre wala bis bu ñu wooyee bu ñu demee ni président
Léegi ci F24 dolli nag mu bàyyi di galgal ay candidats ñi ñu tëj fi mu ne nii ci prison yi, ñu bàyyi leen wala ñooñu tamit jàppoon.
Waaw, man bi ma tëj ci prison, ana F24? Dama bokk ci Sénégal yi nga xam dañ maa jaay dool tëj ma, wala ñoom boobu man bëggu waxulun ma woon. Wax ji ngay dégg, gis nga sëñ Assane Mbacké ñu tudd ko si bi nga xamante ne maanaam surtout Sëriñ Fall ñu tëj ko depuis 2 weer njaareem, fàtte ko foofu.
Déet, bu ñu waxee détenu politique da ciy dugg.
Tëj Abdou Tëj Abdou Lahad Mbacké.
Détenu politique bu ñu ko waxee
Tëj maanaam ki nga xam mooy Soxna Diop sama jarbaat, ñoom ñëpp bokk si man ñu tëj leen.
Léegi li ñuy wax détenu politique
Musuma dégg conférence leader yi wala ñoom ñooñu bokk si ñoom. Ñu taxaw ne leen maanaam bàyyi leen sëñ Assane Mbacké.
Détenu politique mooy lan kon?
Mais dama ne détenu politique mooy lan?
Ah, mooy lan? Sëñ Assane Mbacké ci loolu lañ ko jàppee.
Man détenu politique laa wala du ma détenu politique?
Mais yow sa wàllu wéy na de. Yow ba ngay jàpp yàgg na de.
Wéyugul de. Dama ne wéyugul de, sama wàll wéyugul. Man mois de juin lan ma jàppoon, tëj ma 28. Mais Mais dama ne ana ñoom lu tax taxul woon ne nan bàyyi détenu politique bi?
Ba juin nar a ñëw léegi mu def at. Non, sëñ Abdou, jege nga pouvoir fi mu ne.
Jamais de la vie bu ma naree dem pouvoir.
Loolu lay nuru de.
Bu ma naree ànd ak Macky Sall ci nguur, yàlla naa dee fekk wute ko. Anduma ak moom tey, anduma la bàyyi politique moo ma gënal ànd ak Macky Sall.
Àndoo gi ak opposition bi.
Ànduma ak opposition ci yenn kii, yenn décisions yi ñuy jël, parce que décisions yi injustice la. Ñoom dañuy injustice parce que mënuñoo ànd ak nit koo xam ne danaa teg fitna, nga seetaan ko ñu tekkee fitna, nga bëgg a rey askan wi. D'accord ma ci loolu, mais c'est un combat principe. Man sénégalais la, tudd Cheikh Abdou, sant Mbacke, Sëñ Touba di sama maam. Ñu jaay ma doole, kenn waxul, tëj ma ci kaso bi, kenn seetsuwu ma. Mais léegi kon maanaam dafa am nit ñu ma gën ñoo xamante ne bu leen laalee as ñoom ñu jóg, te man bu ma laalee kenn du jóg.
Léegi yéen ci askan wi ak yéen leader jàpp ni bu ngeen wuyu jee président Macky Sall ci dialogue bu mu leen mënti woo mooy ni war ngeen askan wi.
Loolu ko waxoo dëgg, parce que ñoom ñi nga xamante ne defoon na ay dul ba yóbbu ba yónni ki nga xamante ne maanaam moom mooy Barthélémy Dias, ñu ko demal waxtaan ak Macky Sall. Xanaa loolu ñoom ñoo nekk ay deal te ñun yëguñu ko woon. Barthélémy Dias taxaw na ne diw ak diw ñoo ma woo téléphone ba may dem ak Macky Sall, yëg nañ ko. Xanaa kon Idriss Seck mi Macky Sall yónni mu dem seet diw, xanaa ñoom ñoo kon ñoom ay deal kat lan. Ñun dañoo continuer ci république républicaine, respecte pouvoir, respecte yoon. Loolu moo ñu tënk. Kenn ku nekk xam na ni injustice bi nga xam moom laa dund bu ko raw la Karim Wade dund. Ana Sénégal yi, ana ñoom booba bi ñu tëj Karim Wade di dama ay bëñam, di dama ay tànkam, ana nit ñi? Am ñaari injustice dafa am ci réew mi, am ñaari yoon dafa am ci réew mi, am ñaari yoon dafa am ci réew mi. Pourquoi mu ñëw Sénégal yi dëgg? Parce que lii dund nii Karim Wade dund na ko, Khalifa Sall dund na ko, te taxutoon nit ñi génn di rey nit ñi.
Kon li nga wax ne mooy ne Sonko na ko dund, suñu yoon neewu ci.
Man waxuma la Sonko na ko du yéeruma kenn dund ko. Mais réew mi dafa am ay loi ak ay règlement, nekk république. République dafay respecter li nga xam mooy yoon, même bu fekkente ni lan lay def neexu la moo fi sës. Parce que li may def man mii neexuma, mais est-ce que damay dem Gambie wuti beneen yoon? Wala da ngaa bëgg man bu ma yoon wooyee ma nekk député, ma taxaw ni yoon bi du yoon bu baax, wala ma saaga askan, wala ma saaga magistrat, wala ma saaga gendarmerie, du ma ko def.
Désobéissance kon yow yooyu yëpp muy wax noonu.
Man gëmuma, parce que bu ma nekkoon désobéissance wala moom mu koy woot nekk dëgg si moom, du ma def maanaam li nga xam mooy recours. Moo tax mu def recours conseil cour suprême. Boo dee xeex dara ne bëggoo yoon, bu la condamné sa yoon nekku si, bul def recours. Gis nga Sénégal
Ba ci mardi bi ñu jëm, kon li ngay jàpp mooy ni bu mu wuy ji na toog.
Dama ne sama yoon nekku si, ku yoon woo da ngaa war a wuy ji. République la nekk, nekkuñu maanaam république bañaal mooy tey bu ne du wuy ji, ëllëg kenn ñu wokk muy du wuy ji, su boobaa république amul. Te buñ ko wooyee mënu du mu wuy ji, le premier soin bu mu wooyee bu ma neexee ma du mu wuy ji, dem Touba toog ba xam kan moo ma jël Sëñ Muntaxa. Waaw, bu ma neexee ma def, waaye du ma ko def parce que man dama am lu ma bëgg. Bu ma nekkee candidat wane bon exemple, damay wane ne république bi danaa dem wuy ji ëllëg bu ma jëlee réew mi sans li ma si naqari.
Kañ ngeen gëj a déggante? Ndax xam nga fi mu ne Sonko?
Waaw, gëj a déggante, ah, gëj a déggante depuis 2 mois.
Depuis 2 mois.
Waaw, depuis 2 mois la nga ci déggante. Maanaam bi muy dem Tiwaawoon déggante na. Xaw ma fu mu nekk wax dëgg yàlla, parce que ñoruma. Li ma ñor daal mooy fi ma nekk ak li may liggéeyal waa Touba.
El Hadj Diouf neen dafa daw.
Loolu tamit leeruma, parce que moom mi ko wax laaj leen ko wala moom la concerné. Man daal maa ngi Touba, maa ngi Dakar. Bu ma yoon soxlaa dana ma jël, xam ne fi ma dëkk. Te bu ma neexoon maanaam dem Touba toog, kenn du ma jël si.
Ah, sëñ Abdou, dafa mel ni sa discours daa soppeeku ci diggante.
Musul soppiku. Maanaam li ngeen bëgg a dégg ak dëgg moom mu wuute, parce que man li nga wax mooy dëgg, te fii nga ma fekkoon fi laa nekk.
Oui.
Mooy damay xeex par principe, dama xeex pour nit. La ma doon xeex viol bi moom laa gëm en tant que diine amul leneen nag sama yoon nekk.
Waaye da nga am lu la met ci diggante bi nga ne na ma doon xeexe banaa ko.
Waaw, parce que nag boo dee xeexal nit, boo amee jafe-jafe war na laa xeexal. Yow mii Cissé, lu ma la xam-xam-xam, bu sa yaay deewoon tey ji, bu ma la jaalewut nga ba ma, parce que yaay moo gën politique. Waaw wala déet? Te Macky Sall mi may xeex 11 at, lu nekk ma yàq ko comme moo mën a jaale askan ki nga xam ne moom laa bokkal opposition bi. Bu sama doom feebaroon bu sama doom feebaroo 8 weer, ñu opéré ko juróomi opération États-Unis, te maanaam seen discours bi ma taxawoon ci waa Yewwi Askan Wi waral loolu tëj kaso gi ak feebar boobu noonu, waroon maa woo ma.
Ndax nekkoo tamit fi mu ne nii sans nga xam ko. Mais ndax jàppoo ni it position bi nga am plus Macky lay gën a defaral que opposition bi?
Man damaa faale Macky.
Ah, mais loolu lay wane.
Man damaa dund pour Macky.
Ndax tey Amadou Ba seet si na la, président Macky Sall woo na la, Amadou Mame Diop mi nga xam te ne moo jiite Assemblée nationale moo ci njëkk a taxaw. Gis nañu également rapprochement ci ñeneen ci ñoo xam te ne ñu nekk ci nguur gi jëm ci yow.
Dama ne Dama ne dama ne Ablaye Wade Ablaye Wade mooy sama baay, moo ma njëkk a woo.
PDS également jege leen te nee nga yow Abdoulaye Wade mooy sa baay. Finalement kon
Karim mooy sama frère, yónni fa délégation defar bis bi, ñëw ba ci biir baas bi woote téléphone. Ablaye Wade, ancien président de la République, ko Ablaye Wade woowu kay moo ma gën a saf ko ma Macky woo. Mais Macky, c'est une république, président de la République mooy ndeyu constitution, mooy garde de la constitution, mooy père de la nation. Nit koo xamante ne amante woon ngeen lu ëpp 20 at, sa waajur nelaw la, mu xam ko moom, xam sa waajur moomu ak ñàkk yaay ni mu xamee bi yaayam nelawee, ma dem Fatick am fa 2 fan, bu sama yaay nelawee mu jàlle ma, est le problème? Dafa def lu war def. Ablaye Wade mi nga xam déplacé na député yépp ak président groupe parlementaire, fa la fekk dëj bi, mu ñëw bi ñuy rob sax fa la ko fekk. Ñaari groupe parlementaire ñëw ñëpp ba mu des ko groupe parlementaire bu Yewwi Askan Wi, fan lañ ko teg? Loolu mooy li gën a ñaaw te ko xam sax la député la.
Te li yeggee nga ko Sonko bi ngeen déggante y a 2 mois.
Xam na lépp, man du ma wax sax parce que moom xam na li mu war a def, xam naa li mu war a def, parce que bu amee jafe-jafe taxawu naa ko la man lépp, moom xam na man xam naa.
Waa déet, bu dee lii yëpp yooyu yaa ngi koy wax, teewul mu xaw ma yaa koy woo, xaw moo lay woo, te moom wanu na leen xëy na jàpp na ni lii nii yaa ngi ko jàppal.
Non, xam na, parce que man nit ku nekk nit nga, boo xamee nit ki boo xamante ne daa ngi fréquente si yenn yi, nga jékki-jékki gisatoo ko, war ngaa xam li tax gisatoo ko.
Est-ce que du def laa wóolatul?
Ah, man maa ko gën a wóolu di ko kon.
Ah.
Ah, parce que moom mi ngi recevoir Idriss Seck te man du ma recevoir Idriss Seck. Idriss Seck bu desoon lu du woteel ko ma bàyyi bañ a wote.
Léegi kon Idrissa Seck ni muy def nii yëpp noo ko mën a tuddee?
Xaw ma ko de, parce que moom mi ko recevoir kay moo ñu war a wax si Idriss mu recevoir ko ak Barthélémy mi mën ko demal wax ak Macky Sall. Boo demee mën naan ko jot téléphone te li Barthélémy mu wax y a un problème, te man wax dëgg yàlla du ma wax ak Macky.
Macky 11 at benn la ma sa woo téléphone, muy bi sama yaay gaañoo, te ñaanantuma Yàlla mu woo ma fii muy jeexal nguuram.
Dafa mel ni sa kayit yi tamit jot nga ci sa kër yi.
Jotuma si ba tey. Des na ma ñaari kër, benn kër bi ñu ma joxoon. Moom laa jaay 55 millions ak sama.